Balla Diouf, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo ko internet yi seetaan 4appuis yëpp, ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw Bamba, maa ngi lay siyaar, di nuyu mbokku internet yëpp. Comme ni ma koy waxee rek, ñi nga xam ne ñoo safoo 4appuis di ko seetaan, ah, di ko bëggee ñëpp, ñu ngi leen di bëggee vraiment, di kontaan trop ci ñëwaat def benn vraiment benn réflexion ci situation yi am actuellement ci làmb ji.
Ci làmb ji, waaw. Situation boobu bokk na ci li ci gën a marquant mooy combat yi ñu annulé. Balla Gaye Bombardier, Papa Sow Siteu, ba ci Boy Niang Tapha Tine. Balla, bi nga déggee annonce boobu noonu, nan est-ce que bett na la?
Waa, nekk na lu ma bett parce que yaakaaroon naa ne ñun am nañu ay autorités yu am ay vision yoo xam ne tey n'importe quelle situation tey dinañ ci mën a vraiment indi benn vision boo xam ne wala benn organisation boo xam ne tey ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp. Dëgg la, feebar bi mi ngi fi. Dëgg la, président nous avait dit que on apprend à vivre avec la maladie. Donc depuis boobu ba léegi ñu ngi ci, ah, mosuñu ci wàcc. Et je pense que monde làmb actuellement tey lii metti na trop ci kaw ñi mu dal, mooy ñun mbër. Parce que boo xoolee ñun déjà rek, damay jël exemple ci ñun ñi nga xam ne tey, voilà, da bokk nañ ci ñi nga xam ne tey affaire bi impacté nañu. Tey boo xoolee depuis 2 ans ñi ngi entraîné. Depuis 2 ans ñi ngi entraîné. À chaque fois bu combat bi demee ba des une semaine, ñu reporté. Bi mooy troisième fois ñu koy reporté. Fekk mbër yi entraîné ba bëgg a dee, dépenser seen xaalis bay bëgg a dee. Xoolal mbër yi, bërki démb lañ jóge voyage, jënd billet avion, dem fu nekk, uti ñaan, ñëw. Amuñu dara lu non pare ci combat bi, bëri combat bi mu jàll, ñu nekk ci leneen. Pendant 2 ans nga nekk ci benn affaire. Mais tey weddiwuñu ni feebar bi mi ngi fi, mais tey JO yi mi ngi am. Fan lay amee? Du Tokyo?
Tokyo, waaw, Jeux olympiques yi.
Waaw, Jeux olympiques mi ngi daw actuellement. Fan lay amee? Du Tokyo?
Tokyo.
Tey zone yooyu ñoo ñu gën a méttile. Du dëgg? Tey championnat d'Europe yi jàll na. Europe moo gën a méttile ci feebar bi fi mu jaar yëpp. Du dëgg? Tey championnat d'Europe bi jàll na, Copa América yi, zone la Amérique latine bi ñoo gën a méttile. Tey def nañ Copa América. Du dëgg? Tey championnat européen yëpp jeex na. Ah, te lépp ñu ngi ko def ci biir pandémie bi. Pourquoi làmb mënuñu ko organiser d'une sorte que, ah, ci biir pandémie bi ñun ñi mën a organiser, mën a bëree? Parce que tamit c'est des milliards. C'est des milliards yi nga xam ne tey moom lañ dépensé ba pare, moom mooy yàqu. Ba pare c'est des milliers et milliers de milliers de milliers de jeunes yoo xam ne tey lii tey man dama gëm ay autorités yi nga xam ne tey dañu nekk à la hauteur. Dama gëm ay autorités yoo xam ne pas ñu ne oui, c'est l'autorité qui parle, l'autorité boo xam ne xamul lu dul ah arrêté wala, mais nañ ñu proposer ay solutions. Nañ ñu proposer ay solutions.
Moo tax ñu teg leen fi.
Moo tax ñu teg leen fi. Mais tey, mais gouverneur de Dakar kañ la commencé, kañ la daa jël ay décisions yi? Parce que décisions yi am na feneen fu mu jógee. Dañ ko jox pour mu jël ko. Parce que am na ñu daw seen responsabilité. Ñooñu daw seen responsabilité nag ñoo war a taxaw communiquer ak Sénégalais yi. Monde làmb sa waay, nañ ñu respecté. Respect mooy weesuwul tey bu décisions yi ñoom xamoon nañ ko bu yàgg, mais nañ ñu avertir, nañ avertir mbër yi. Du ñu bàyyi ba mbër yi dépenser seen xaalis, dépenser seen énergie, entraîner ba bëgg a dee, ñu nga xëy rek du jour au lendemain toog sa bureau, toog sa grim parce que tu es l'autorité. C'est quoi l'autorité? Autorité, xam nga lan la ñuy xamee autorité? Mooy ki nga xam ne n'importe quelle situation tu vas trouver à proposer quelque chose. Mais proposer wuñ dara. Bu dee monde làmb rek ñu ne on arrête.
Est-ce que gisoo ne ñoom dañuy choisir la solution la plus facile?
Mais c'est la solution la plus facile parce que yow ku bëggul creuser sa bopp, ut ay solution, ut ay idée, mais lu gën a facile ngay dem wéeru ji mooy tey on arrête tout, parce que yow dépensé woo sa xaalis. Xëy na tey sa doom bëreewu ci, xëy na tey sa njaboot amatul ku ciy bëre. Tey ay jeunes yi nga xam ne tey man gëmatuma sax ñu naan les projets des jeunes, gëmatuma sax ñu naan état bi day accompagner jeunes yi, parce que tey mënoo accompagner ay jeunes di xañ monde làmb, parce que tey 90 % wu population sénégalaise ñëpp ñu ngi ci làmb. Yow nga ne da ngay accompagner les jeunes, te li jeunes yi gën a bëgg nga leen koy xañ. Jeunes yi di dépenser seen xaalis, di entraîner, di dépenser énergie, di dépenser ay coono, mais tey seen passion mënuñu ko def parce que ñoom ils sont incapables de trouver benn solution. Mais solution mën na Mais Jeux olympiques yi, Tokyo, zone boobu fa la corona bi jóge, non?
Olympique yi ñu mu ngi daw.
Mais tey ñi ngi ñoom dem nañ ba tey réussir di def seen Jeux olympiques. Jeux olympiques ñaata discipline lay porté? Tey ñi ngi doon démb rek lañ doon seetaan judo. Ah, judo du sport de contact la.
Du dëgg, ay leneen ak leneen ak leneen. Mais tey ñooñu ñu def ba am ay idée, seen autorité yooyu noonu, ñooñu ñooy autorité, parce que ñooñu, n'importe quelle situation, ils sont toujours à la hauteur. Mooy tey dinañ accompagner seen sport, accompagner ñi nga xam ne tey ñoo am passion wu nekk ci sport, tey ñu encadrer leen, ut ay solution, créer, def ay idée.
Mais yow, décanter situation bi.
Décanter situation bi. Mais ay autorités yoo xam ne lu xew rek ñu ne arrêté, toog sa bureau, xam nga, sa clim mbër la, xam nga, ay nit ñi dépense seen i milliards, xam nga, booy dépense seen énergie. Ça fait 2 ans ñi ngi entraîné. Tey lii ku ne méttiwul sa waay, parce que tey pro diw nga wala pro diw nga wala da ngay mar, da nga nekk di ci ginnaaw kenn muy ceebal sa affaire. Du dëgg, nañu arrêté. Dëgg dañ koy wax, nañ wax dëgg. Tey gëm nañ ni feebar bi mi ngi fi, mais feebar bi mi ngi fi rek dañu war a arrêté lépp, dañu war a arrêté dund, dañu war a sa arrêté dund. Mais c'est pourquoi tey en plein entraînement, en plein séance d'entraînement, lañ ñu woo nañu affaire yi entraîné. Mais on était abattu psychologiquement et moralement. Et loolu non, ñun on mérite pas ça. Ñun dañu mériter ay dirigeants yoo xam ne tey n'importe quelle situation, ils vont communiquer avec le peuple, ils vont communiquer avec le monde de la lutte, ah, ils vont communiquer. Mais il y a pas de communication, il y a rien. Da ngay xëy rek ñu ne autorité moo jël décision. Mais autorité, c'est quoi autorité? Autorité xam-xam la, mais du ay ndombal tànk, du ay baat. Du dëgg. Tey ay milliers de milliers de milliers de personnes ñoo tey ñoo nar a perte, ñoo nar a perte, parce que ñun ñoo ci perte. Yow, ñun déjà ça fait 2 ans ñi ngi entraîné, 2 ans.
2 ans, surtout combat Siteu Papa Sow.
Siteu Papa Sow, 2 ans ñi ngi entraîné. À chaque fois, trois fois nañ ko reporté, à chaque fois bu combat bi desee une semaine. Léegi ñu la mooñ dese dem yalwaani, wala léegi autorités yi lan lañ bëgg? Léegi ñu génn de yalwaani.
Ah, ba ca Balla, li nga wax ni sax, boo ko dee xool comme mi ngi mel ni nga jox sa taal di taal benn taal rek. Matt bu saxaar nga jël génn sànni. Parce que loolu boo ko defee enfin yow di nga li nga am, li nga bëggoon di nga ko am.
Dañ soxla ay autorités yu am xam-xam, yu am ay idée, am vision, tey am lu ñu proposé. Mais yow amoo looy proposé, sa xam-xam weesuwul lu dul arrêté, on annule, on annule. Après yow nga dem sa kër tëdd, xam nga, lekk sa ceeb, après dem tëddi quoi. Léegi yow ñi nga xam ne depuis 2 ans ñi ngi rey seen bopp, ah yow, man gëw ma ay autorité, parce que ñoo xam ne seen salaire ak seen i confort rek la ñuy lijjanti, lijjantiwuñu population bi. Man maa ko wax, seen i confort ak seen i salaire ak seen i ku ñuy neexal pour mu diw kontaan na, yooyu rek lañ tal. Ñun dañu soxla ay borom xam-xam ci réew mi, dañu soxla ay ñoo xam ne tey c'est dañu bëgg seen réew, dañu bëgg seen jeunesse su réew, dañu bëgg seen sport national. Man mënuma comprendre ñu ne làmb mooy sunu sport national. Sunu sport national laa la wax de. Mais amul benn respect, amul benn mérite, amul benn respect ak benn mérite. Làmb mooy benn sport ci Sénégal boo xam ne moo fi ëpp doole, kenn du ko subventionné. Nawetaan sax dañ leen di subventionné, ñëpp dañ leen di subventionné ba mu des làmb. Làmb rek nga gis ñoo xam ne ay Sénégalais dëkk ci dëkk bi, liggéey seen xaalis, ñëw di ko investir pour li nga xam ne tey mooy suñu sport national, ñu tuddee leen privé. Tey on a un ministre des sports, mais il a même pas fait un communiqué, même pas un communiqué. Matar Ba anamu? Tey lii dal ci monde làmb moo waroon njëkk taxaw tey def communiqué, expliquer les choses. Ana CNG? Dañu war a def communiqué, wax ak Sénégalais yi, parce que ñoom ñoo ñu jiite. Génn wax ak mbër yi. Mais mbër yi daal seetlu nañ ni kenn respecté wu lañ Sénégal. Lu xew ñu jël teg ci kaw mbër yi. Fii lañ fi ñëw jël seen i nervi, fay leen xaalis, defal leen formation, génne leen ci mbedd bi, ñuy dóor population bi, ñu pare ne mbër yi la. Mbër yi war jot na nag léegi mbër yëpp am fulla, am fayda, xam ñooy ñan, xam lu ñu tekki ci dëkk bi. Tey politiciens yi amuñu dara lu ñu tekki ci dëkk bi lu dul tey ñëw nax Sénégalais yi, ñu jox leen suñuy milliards, jox leen suñuy état, jox leen suñu lépp, ñuy lekk suñuy milliards ba pare duñu naj, duñu tënk. Loolu moo war a jeex ci réew mi. Waaw, ñun nag li ñu war a def mooy mbëru Sénégal yi ñu am fulla. Mais tey Sénégalais yi diaspora yi dama leen yërëm. Sénégalais yi nga xam ne tey ci àdduna bi yëpp lañ nekk, dundewuñu lu dul làmb, nooyewuñu lu dul làmb. Tey ñoom tamit am nañ lu leen metti, ñu ngi leen di masawu. Waaw, ñu ngi leen di masawu, ñu ngi leen di masawu. Tey ñun, man li may wax rek mooy na mbëri xam seen bopp, parce que tey même monde làmb ñi ci nekk sax daf ci bëri ay escroc, daf ci bëri ay naafeq ñoo xam ne tey seen ceeb la ñuy tooyal, du ñu wax dëgg nit ñi, du ñu wax li xew. Nañu wax dëgg nit ñi te ñu respecté mbër yi. Mbër yi nag, bu yàgg ba léegi maa ngi koy wax, làmb moo war a weesu bu service d'ordre amul, làmb du am. Europe ba ci Jeux olympiques yi ngay gis, doo fa gis homme de tenue ci biir stade yi. Ay stades yi ngay gis, c'est des sécurités privées.
Depuis 2 ans maa ngi topp naan CNG dafa war a am commission de sécurité. Kenn dégluwuma. Daf ko war a am. Làmb dafa war a toll foo xam dafa war a dem ci sécurité privée. Nañ arrêté. Tey bu Macky Sall xewlee meeting sax, policier du am, ñu ne làmb du am. Nañ ñu respecté. Na CNG defar benn commission de sécurité bu làmb amul ñoom, wala ñu collaborer ak yenn école de sécurité yi fi nekk. Bu làmb amee, bu service d'ordre amul, ñu collaborer ak les écoles de sécurité les privés. Mais pourquoi pas promoteurs yi tamit? Nay nañ bëgg lu yomb, bëgg lu yomb, bëgg a gagner, tellement que nay nañu génnee benn 1 million teg ko ci table pour sécuriser seen événement. Loolu tamit dañ ko war di wax. Dañ tàmm ay 3000 francs yi ñuy jox, je sais pas quoi, 3000 chaque homme. Loolu dañ ko war a bàyyi. Làmb boo siy dugal ay millions, di ci gagner ay millions, da nga ciy investir. Da ngay jël benn 1 million wala 2 millions teg ci taabal bi, mais jël sécurité bu baax. Mais loolu foofu lañ toll.
Mën a jaar yoon. Organisation mën a jaar yoon.
Mais foofu lañ toll.
Vraiment.
Mais làmb weesu na bu service d'ordre amul rek làmb du am, et c'est honteux.
Macha Allah,
Tey ñi ñu diite ñëpp, man gisuma seen xam-xam. Je leur défie ñu montrer ñu seen projet, war ñu seen xam-xam, wax ñu tey ñoom lan lañ mën ak lan lañ xam. Mais gisuma ko lu dul. Mais ils sont incapables. Non, ils sont tous incapables. Tey problème bu am tey, Europe la gën a méttee, Asie la gën a méttee. Tey seen i programme sportif yëpp ñu ngi koy def di ko.